Bu ñu waxante dëgg rek, man daal bu ma sañoon, après dañuy woo bongo maan yi daal jox leen ko rek, ñu eggale li ci.
Man solennellement.
Ne man daal solennellement.
Ma am lu ma bëggoon ñaan.
Dafa am lu ma bëggoon ñaan.
Moom mooy cadre nité.
Mooy cadre nité.
Il faut que jeunesse se fasse. Il faut que jeunesse se fasse, se passe et se dépasse. Si une personne dépasse sa jeunesse, il faut pas lui faire revenir à la case de départ. Il a fait son époque, c'est fini, on passe à autre chose. Man daal maa ngi ñaan ñëpp ñu bañ a dellu soit ci loolu. C'est un grand monsieur.
Wallahi, barki alxuraan.
Dañuy discuter ci ay cadres yu kawe. Léegi moom maanaam il faudra en parler encore, en parler encore, ah, parce que bërki démb dañ doon wax kañ la nit di nekk nit, kañ la nit di nekk nit, parce que le grand problème mooy kañ la nit di nekk nit ak kañ la nit di faatu. Kañ la nit di faatu? Ndax bu fekkente ne arrêté respiration ci la faatu, ndax bu xel mi seddee ca la faatu, wala bu kër bi arrêté battre ca la faatu? Kañ la nit faatu? Kañ la nit juddu? Ndax suma àllaqa, suma modaa, suma izama, kañ la nit juddu? Wala mu ngi min bayni sulbi wa taraib, kañ la nit juddu? Euthanasie mooy lan? Pour ci yooyu lay débattre. Kon kii mu ngi ci beneen level. Bu fekkee ne dañuy dellu si waat nag mu dépassé loolu, ñu bëgg ko dellu si waat ci gannaaw, en plus dañ koy choqué. Te y a de ces choses yoo nga xamante ne voilà. Ma doon ñaan daal loolu ñu may ko ko. Léegi bu ñu dellu si waat ci étape boobu, yi ñu koy ñaanal mooy mu gën a kawe. Li sëriñ bi wax nag moom laa bëgg ñu wax ko tuuti, mooy man je l'aime bien, honnêtement je l'aime bien. Discours bi mu discourir nag man moo ma gën a yéem, parce que dafa jël rek daal di ne waaw, Amadou leader la, Amadou leader la. Moom gis nga ci niveau bi mu toll, moom xàmmee na follower yi ak leader yi. Gis nga niveau bi mu waxee, xàmmee na follower yi ak leader yi, ah. Te loolu mooy jamono bi fi mu toll nii. Est-ce que dañuy nekk ay suiveurs wala dañuy nekk ay leaders? C'est l'éternelle question. Si Pape Mbagnick a opté pour devenir un leader maintenant, ñu koy delloo feedback pour mu def nekk un follower, bokk ci follower yi, dañ koy tooñ à plus d'un titre. Yooyu il faut ñu dellu si waat ci ba Tiwaawan jot na, jot na, jotaat, même dépassé na, parce que si fekkente ne suñu leader maanaam fee moo ci high level yi la bokk, maalaaji maalik ci high wa in ankaxta ilman wa amalan tanasala bi mulkin mudaamiin la wa in ankaxta, bu fekkee da ngeen sëyale al ilmu, le savoir, te wax naa ko nam siin docteur nesfites escasis morgo imago, maanaam sans le savoir, sans la connaissance, la vie est presque l'image de la mort. Kon pour nit nekk nit nag ba nitee di niitale, il faut mu boole ñaar yooyu, xam-xam ak yar ak teggin ak jëfe. Bu ko defee dafay jur ay doom yoo xam ne à chaque fois dañuy bokk ci excellence. Heure bi ci Tiwaawan waratuñ fi woon wax médiocrité, excellence rek lañ fi waroon wax, parce que lépp loo xam ne daje na pour.
Nekk monde bu excellent, un monde excellent mu ngi Tiwaawan. Bu fekkente ne mag ñi wax nañ ne Tiwaawan neex naa du neex naa faa neexul dundee, waaye neex naa faatoo, parce que en vérité kooku c'est un monde excellent, parce que les temps difficiles forment les gens forts.
La ilaha illallah. Nga ni ma lan?
Les temps difficiles forment les gens forts. Les gens forts amènent les temps faciles. Les temps faciles amènent maintenant les gens faibles. Moo tax ñu mettil Tiwaawan pour à chaque fois nga bëgg ko dund, mu nekk dund bu metti, nga yëg ci beneen level. C'est que nag moom il est trop bon quoi, moom dafay gaaw di jooy, te man bu jooyee damay jooy. Léegi nag ñaari def moom mu arrêté jooy yi wala ñu àndandoo di jooy. Aha. Oui.